Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer incha allah da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci. Mooy flèche cloche boobu nga xam ne mooy feeñ ci tableau bi nga xam ne moom lañ doon defal affiche bi. Bu ngeen ci cliquer rek incha allah daal ñuy jot.
Cheikh Mamadou Fadal nga jàngatal ma ko.
Waaw.
Ndax dafa mel ne bari na ñu mën a jàng ci moom.
Waaw.
Yoo xam ne jamono soxla waat na ñu xool ko oustaz.
Barkal walaay ndeysaan.
Ndax boo seetloo bi fi sëriñ bi di jógee, Sëriñ Touba ci boppam bàyyi Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Moustapha al Karim, am na ñetti ndénkaane yoo xam ne ñoroon na sëriñ bi lool.
Waaw.
Man ngaa wax ne ci jamono yi Sëriñ Fàllu ci la àgge. Benn bi da cee joxe woon ndigal, yeneen ñaar yi da koo bindoon. Bu njëkk bi oustaz mooy jumaa ji.
Waaw.
Dafa mel ne ci ak ayam la àgg, mu jiite ko, ubbi ko, def ya ca war.
Wallaay ndeysaan.
Loolu man jàngat nga ñuy defal ci jumaa ji ci boppam?
Njàngat mi mooy jamono ji ñuy toll ci di ko tabax, toll ci di ko defar, toll ci di ko àggale, di door a jóge ci guerre mondiale.
Ndeysaan.
Du woon lu yomb. Defe naa deuxième guerre mondiale la peut-être.
Dëgg la, waaw waaw.
Du woon lu yomb. Waaye taxaw bi mu ci taxawoon ba doxe ca woote màggal gi, taxaw bu rëy rëy la woon, bu fës sëñ Mbàkke.
Dëgg la.
Ndax xawma Afrique gi day, waaye valeur jumaa ji day boo ko ci dugalee,
Waaw waaw, surtout sax nag ci jamono jooju oustaz.
surtout jamono jooja nga taxaw fa tey, nga yëg ne ay milliards yi milliards yi milliards moo ci nekk. Du dëgg. Te kat wutiwuñu woon budget bitim réew,
Déedéet, wutuñ fenn financement.
wutuñ wàllu fenn financement.
Ndeysaan.
Loolu beneen affaire la. Loolu Sëñ Fàlloo ko def rahmatullahi alayhi wa radi anhu ca jotaayam, ca xilaafaam.
Am na solo oustaz. Beneen bi ci des mooy xam nga bi Serigne Touba jógee 1927, 1928 rek ci la Sëñ Fallou demoon ajali ko Màkk.
Waaw.
Te fekkoon sëriñ bi yéene woon ko lool. Léeg-léeg ma dégg ci sa auditeurs yi kenn woole ci soppe yi ne la damaa bëggoon a ajali sama yaay Màkk, nga ne ko wutal ko mas a aji mu ajali ko.
Ndeysaan. Waaw. Waaw.
Moom ci boppam ba muy dem mu tànn mbooloo mu bari ñoo xam ne ñëpp mas nañoo aji Màkka, ànd ak ñoom dem aji.
Waaw.
Te sëriñ bi ci boppam moo bindoon wax ne wax wala si ayxa jismi an siyaaratihi lakin lisaani lahu kal xal bi sawaaru.
Ndeysaan. An ziyaarati lay ndeysaan. Ndeysaan.
Maanaam wane ne aj Màkka daal moom lu ma bëgg la.
Waaw.
Waaye nag xam nga contexte yi mu nekkoon, résidence surveillée yi ci ajoog yooyu.
Walay ndeysaan, walay ndeysaan.
Oustaz, jëf ju réy jooju laa bëgg nga décortiquer ñu.
Waaw, moo di ci jëfi Sëñ Fàllu, ajam googu dañ koy fàttaliku ba baan yu sàngoo suuf.
Ndeysaan.
Ndax dem nga demul moom dong.
Déedéet déedéet.
Dem nga jafe woon na. Booba def naa bata lu ñu demee.
Waaw, bato la ñuy demee
Weer wi ngay demee, ay weer ngay am.
wallaahi.
Jaar Baytal Maqdis door na nga dem. Waaye teewul mu ànd ak mbooloo mam àndal, ànd ak nit ñam àndal, di jëmmal loolu nga xam ne sëriñ bi maam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu moom la joxoñoon ci joxoñam ya.
Ndeysaan.
Qalbi law fi itaabil jismi takraaru li annahu lil hudaa wa nuuri jarraaru.
Wallaahi ndeysaan. Ndeysaan.
Tabarkàlla moom ca raayam nga am solo googu.
Ndeysaan.
Donc loolu bu ko Sëñ Fàllu jëmmalee, jëmmale ko nam ko jëmmale, yemul ci boppam xanaa. Mut ay nit yoo xam ne ci yoon wi, ca xilaafa ga, ay nit li qualité lañ yoo xam ne tabarkalla foo leen takk ci dimension weesu nañ ko.
Ndeysaan.
Mu ànd ak ñoom jëf jëree jooju. Sëñ Mbàkke loolu ak dëkk bi du ko fàtte mu ko ba yawmal xiyaamati, réew mi du ko fàtte.
Dëgg la, dëgg dëgg la.
Radiyallaahu taala anhu wa rahima.
Am na solo, am na solo oustaz. Yaa ngi waxtaan léegi ci mbirum daara ak journée daara yi nga xam ne moo ci aju. Xam nga du jumaa ji noppee la mu njëkk a def mooy taxawal ab jàngukaay bi nga xamante ne mën nga ni ñi génn ci jamono jooju yëpp ci wàllu xam-xam ak yëpp foofu lañ jànge.
Waaw.
Mu def ko ci biir Jumaay Tuubaa ji, fa la defoon maanaam njàngale moomu.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Moo wax la léegi ne la ñetti yëf yi nga xam ne sëriñ bi da koo dénkaane woon. Benn bi mu joxe ci ndigal, ñaari ñu bind ko. Benn bi mooy li ma lay wax léegi ci aj Màkka gi.
Waaw.
Bi ci des mooy bi mu waxee ne li Moustapha li banal xuduusu madrasatun ba bayit wa jeex. Noo ñuy jàngatale taxawal ab jàngukaay solo sim am ci diggante sëriñ akub taalibe?
Waaw. Waaw, ndax su loolu amut, su jàngukaay amut sëñ Mbàkke, réer day tàmbalee am. Te dégg nga ca bayitam ba, wa man nahaakum fa nahyuhu ila dalali yantami.
Waaw.
Ku leen tey jàng rek sànk na leen.
Ndeysaan.
Kon nag ak Cheikh Mamadou Fadul samp jumaa ji dafay samp daara ci biir, mel ni na Azhar meloon, boroom xam-xam di ci feeña.
Ndeysaan.
Boo ci toogee tey sëñ As Jaxate ba mu max la ñu génne ci jumaa ji, da ngay téye sa gémmiñ.
Ndeysaan. Waaw waaw waaw, dëgg la de, dëgg la.
Ah, ak niñ leen di jàngalee foofa, nga xam ne xam-xam boo soxla boo ñëwee ma nga fa. Bi ñu ñëwee ba def daaray kaamil, nga xam ne téere boo soxla boo ci demee ma nga fa. Loolu tax na ba penc ma tey gis nga pencum jàng la.
Dëgg la.
La nekk ci kàng ci Tuubaa, nga xam ne bind nañu kaamil te duñu ko xool. La ca nekk ci gone yu jigéen ñu bind kaamil, la ca nekk ay woroomi xam-xam.
Ndeysaan.
Bu ñu demee Rawdu Rayaahiin, da ngay xool na ca ne ci ay borom xam-xam ak yu mel noonu.
Waaw.
Te li ëpp ci ñoom buñ jaarul ca daara ji, jaar ci loxol ku jaar ca daara jooja. Loolu liggéey la bu rëy rëy.
Am na solo.
Sëñ Mbàkke, bu amam solo boo xam ne bi ak Cheikh Mamadou Fadal moo ko taxaw woon.
Am na solo.
Xam naa yooyu yëpp, ñi nga xam ne ñooy dem ca Kazu Rajab ga danañ ca doyal, macha Allah. Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci. Mooy flèche cloche boobu nga xam ne mooy feeñ ci table bi nga xam ne moom lañ doon defal affiche bi. Bu ngeen ci cliquer rek, incha Allah daal ñuy jot.